Leen ak jàmm. Politique daal ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faaw nga teen. Ba tax fi mu toll ñëpp a teenandoo, muy askan wi di ñu fare ci làngu politique gi. L'Observateur ne ñi ci gën a teen bay séentu fi mu toll du ñenn ñu dul Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne ñoom ñaar seeni mbir ak lay tax ñu mën a bokkaat dëgg-dëgg ci làngu politique gi, altine bii di ñëw lan ko nar a càmbare ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, jaaree ko ci xoolaat cartum réew mi di constitution bi, code pénal bi ak code électoral bi. L'Observateur ne duñ cee am, ndax CREI ga faagaagaloon Karim Meïssa Wade itam dañ koy dindi, teg fi parquet financier. Sud Quotidien dëgg la, ñaari bés yi dox ci fii ak altine, simili bu ci nekk dina mel ni waxtu ci Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall, ndax ca la député yi di waxtaanee ca pencum ndawi réew ma modification code électoral bi, code pénal bi ak révision constitutionnelle bi, nekk ñetti projet de loi yoo xam ne bu jàllee, Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall dinañ mën a bokkaat ci làng gi, mën a samp seen dënd ci élection présidentielle yu atum 2024. Élection yooyu, li ñëpp di xaar moo di kan moo nar a nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien ñi koy xaar faaw ñu yokkaat xaar bi, ndax njiitu réew mi di président Macky Sall mi ko war a wax dafa xaar loowaat ba amal tukki bi muy def ba dellu si, soog a fësal kan mooy nekk candidat bu nguur gi. Les Échos ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay délibéré bi ci boppam la reporté, waaye li leer te wóor moo di jot naa dalal premier ministre Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye ba ci Abdoulaye Diouf Sarr diggante démb ak barki démb. Direct News ne ñoom li nu yaakaar moo di premier ministre bi fi nekk di Amadou Ba wala premier ministre bi fi nekkoon di Mahammed Boun Abdallah Dionne, kenn ci ñoom ñaar mooy nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Tax journal bi xëy di faram-fàcce ku nekk la nga man ak fa nga tëlee. Susu aane verdict bi daal Macky Sall da ko décalé. Ousmane Sonko décalé na meeting bi mu bëggoon a amal tey ci samedi bi ca stade Amadou Barry ba nekk ca Guédiawaye. Mboolem yéen kaay nu xëyandool xëy nañ dinu ko xibaar, dinu xibaar itam kàddu yi mu yëkkati moom Ousmane Sonko niki démb. L'Observateur ne lañ ca mën a tënke daal moo di Ousmane Sonko nit la koo xam ne dafa bari lool ay xarkanam te bés bu nekk ak ba muy wane. Journal U15 angle corniche bi ne liñ daan seetlu moo di nit ku radical, waaye démb jàmm la woote ak concert. Journal L'Info ne calme avant tempête kay la Ousmane Sonko wax. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko nee na annulé na meeting bi mu bëggoon a amal niki tey ji, waaye woote na concert de casserole. Su saane ca ndorte la Pastef te ni woon kenn mënu leen a tere amal seenu meeting, waaye ca mujjantal ga concert de casserole la seen njiit woote. Les Échos ne Ousmane Sonko kay dafa dellu gannaaw en attendant. Vox Populi ne daal di dellu ci concert de casserole yaak klaxon yi ak takk morso yu xong, ndax nag gouverneur bu Dakar ak préfet yi fi nekk ñoo jël dogal tere bépp manifestation boo xam ne si waa Pastef bëggoon nañ ko amal ci diwaanu Ndakaaru. Tribune yéene kaay ne moo tax ba leader bu Pastef wax na démb, wax ci lépp liñ koy tekk te mu jàpp ne dara du ca dëgg, dara du ca yoon, ne xoxota liñ koy def dafa dem sax ba laalaale ke njabootam, ba ci doomam bi doon def examen baccalauréat mujje wut a jàll. Waaye Ousmane Sonko nee na li ko leer te wóor ko moo di ne ci mim réew ay élection présidentielle du fi am lu dul ne moom Ousmane Sonko da caa bokk. L'As Quotidien ne élection yooyee daal buñ ca àggee, juróomi mbër a ngi ni yoo xam ne seenu tur mooy gën a siiw ci gaa yi fare ci ku jéggi, muy Khalifa Babacar Sall, Karim Meïssa Wade, Idrissa Seck, Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko, kenn ci avocat yi koy layal di maître Juan Branco, Sénégal gàll na ci kaw mandat d'arrêt international. L'Observateur dinu faram-fàcceel juróom benn infraction ya ko parquet bi di toppee. Enquête yéen kaay ne Juan Branco kay jamono ji moo ngi ci guddi gu bët setagul, ndax réew ma mu fekk baax di France, nguur ga porté na ko plainte, Sénégal itam teg ci kaw mandat d'arrêt international. Vox Populi ne procureur de la République Abdou Karim Diop moo fa jaar, ndax ne Juan Branco li mu def crime la, crime mënta weeso agression réseau câble yu Senelec yi. Le Soleil national moo tax ba ren ji ñu am 239 coupure, loole itam réew mi ñàkk ci 405 million ci xaalisu CFA. Barça wala Barsaq, mbir mi jeexagul. Libération yéene kaay ne démb rek am na yeneen juróom benn néew yu teer ca waaxe Ndar géej, te ba tey ñoo ngay wéy di jàpp gaal yi yeb ay nit yuy utali bitim réew. Si du Quotidien lii dëgg daal moo di ñiy dee ci géej gi bari na, te ba démb rek Ndar géej rek lim nañ fa lu toll ci 14 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ca gaal ga fa suux, te ba tey gisagunu ñëpp. Juróomi campagne, juróomi qualification. Record yéene kaay ne qualification moom Aliou Cissé moo ci man ku dul moom. Ñu jàll ci làmb ji. Sunu làmb yéene kaay ne Baye Ndiaye dellusi na, te bile yoon yéene kaay bi nee na dafa dellusi ak doole, ndax juróomi combat la tëgg yoo xam ni bu ca gën a tàng sa morom nga ni déet.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. 2 fan moom moo dese kii nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade ngir lépp loo xam ne dañu ko tegoon ci seen ndodd ngir tere leen ñu nekk ay candidat, loolu yëpp ñu daal di koy teggi. Autolikaay bii di Sud Quotidien moo ñu xamal ne ci altine gi ñu dëgmal daal dinañuy convoqué waa Assemblée nationale ngir ñu daal di indi ay coppite ci wàllu code électoral bi comme nañu ko bëggee woon ci dialogue national bi. Loolu kon su fekkente ne def nañu ko, kii nga xam ne moom mooy Karim Wade ak tamit Khalifa Sall, ñoom ñaar dinañu war a mën a nekk candidat ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñetti projet de loi la ñu fas yéene nag yóbbu ci Assemblée nationale. Ñaari joriñ ñoom ñoo ko fas yéene défendre. Que sa njëkk moom mooy joriñ bi ñu dénk wàllu yoon, dina ñëwaat ci coppite yi ñuy xaar ci wàllu constitution bi ak tamit projet de loi bi nga xam ne day indi coppite ci wàllu code de procédure pénale. Beneen projet de loi bi, ministre de l'Intérieur moom moo ko fas yéene nag jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Assemblée nationale. Dina ñëwaat tamit ci coppite yi ñuy indi ci biir code électoral bi. Wante culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne su fekkente ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi nekk ci majorité bi, ñoom ànduñu nag ci bëgg-bëggu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci dialogue national bi, mën na am kon kii nga xam ne de moom mooy Khalifa Sall ak Karim Wade, seen bëgg-bëgg du mujjee antu. Kan moo nar a nekk candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar? Autolikaay bi di Les Échos moo ñuy xamal ne dinañu xaar ba ci kanam ngir daal di xam li ni mel, ndaxte njiitu réewum Sénégal di Macky Sall fu mu nekk ni nag dafa voyager. Wante nag laatu muy dem, autolikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne Macky daal dinay waxtaan ak Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye, Diouf Sarr. Waxtaan na ak ñoom, ndax ci ñooñu mu doon mujjee waxtaanal ci lay tànn kan moo nar a nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar. Li ci kanam raw li gët. Autolikaay bii di Le Quotidien, la ko wóor ba wóor moom mooy ne Macky tukki na, daal di yóbbaale nag turu ki nga xam ne moom moo nar a nekk kii jiite coalition Benno Bokk Yaakaar. Kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, moom tey ji lañ ko fas yéene woon investir, maanaam daal tey ji la waa Pastef bëggoon samp ndëndëm, wante gouverneur bu Dakar ne ko ala mukk. Kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daal di wax ne moom nangu na bi pa dinañu def tekk tekkaaral, wante nag du seddee noonu ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitee, ndaxte Walf Quotidien mi ngi ñee xamal ne Sonko la muy ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy askan ba yeewoo fii ci biir réew mi moom mooy ne tey si ngoon nañu jël seen kubéeru cin yi daal di koy tëgg ba mu saf sàpp. Autolikaay bii di L'Info ne kon Ousmane Sonko, même su fekkente ne dellu na ginnaaw ci cérémonie d'investiture bii nga xam ne tey jii dañu ko bëggoon a amal, daal dinay xamle ne ñoom léegi sax la ñuy fas yéene def tey jii moom mooy concert de casserole. Lu ko weesu tamit, ñu ngi woote ngir ñu daal di takk ay morceau yu xonk. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dawal seeni oto nañu daal di klaxonné, te it nañu daal di jënd bracelet yi nga xam ne dafay firndeel liberté gi ñu bëgg fii ci biir Sénégal. Ousmane Sonko yemul foofu de, ndaxte colikaay bi di L'Info mi ngi ñuy xamal ne moom léegi dafa xamle ne parti Pastef parti boo xam ne du toog di xaar rek ñu koy dóor muy fayu. Léegi kay parti bi moom dafay attaqué, ndaxte nee na su fekkente ne Macky Sall moom ba ñu ko tabbee ba léegi la ko yitteel moom mooy fexe ba kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko du nekk candidat. Ñoom nag dinañu ko won ne lu mu ko jaral ñoom it jaral na leen ko, ndaxte Sonko bu bokkulee élection du fi amee. Ousmane Sonko it yemul foofu, ndaxte nee na tey jii manifestation gi ñu fas yéene woon amal daal dinañu koy gàntal, wante ci bés yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal dina am ay manifestation yoo xam ne dañu koy amal ci 46 département yi nekk fii ci biir réew mi tamit ak tamit ci diaspora bi. Te ci bés boobu, ñu am ko ak ñu ñàkk autorisation, dinañu amal seen manifestation googu. Li ni mel sax moom la culikaay bii di Yor Yor bi daal di fësal ci xëtam bu njëkk, di xam ne léegi ne Pastef dafa fas yéene dem ba jeex, dem ba ngeer ci xeex bi nga xam ne nag ñoo ngi koy xeex jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp réew mi. L'Observateur ñoom nag démb dafa mel ni ne ni Ousmane Sonko di waxee, ñoom dañ cee nemmeeku ab coppite. Loolu sax moom moo tax ñu gëm ne kii di Ousmane Sonko ay kanam yu bëri la am, ndaxte ñoom nee nañu Ousmane Sonko ba ñu xamoon démb ak barke démb, moom mi nga xam ne saa su ne gat sa gat sa lay woote, démb de ab dal la daal di woote, daal di ne yónnee message yu jàmm, daal di wax ne investiture bi dinañu ko amal ci beneen bés, wante it daal dinay woo Sénégalais yi ngir tey si ngoon ñu daal di amal ab concert de casserole. Tribune yéene kaay nañu tey kay moom lu xonk dina saf sàpp ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Ousmane Sonko daal dinay woote ngir ñu daal di takk ay morceau yu xonk ngir rek wane seen naqar. Ousmane Sonko kon delluwaat na ca casserole yeeg klaxon yeeg ay morceau yu xonk. Loolu loo colikaay bii di Vox Populi daal di fësal ci xëtam bu njëkk. Laas yéene kaay moom mooy ñëwaat nag ci juróomi candidat yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fës ci wàllu l'opposition bi, mu daal di ci tànn ku ci mel ni Karim Meïssa Wade, tànn it ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, wante it Wante it soxna Aminata Touré bokk na ci juróom yooyu, ak tamit ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ak Idrissa Seck. Le Soleil yéenekaay tey ji nag di ñëwaat ci jafe-jafe yu tar yi nga xam ne waa Senelec ñoo ngi koy jànkonteel ak yenn ci seeni fil yoo xam ne dañu koy yàq wala bokk ñu koy sàcc. Autolikaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne koppar gu takku lañ ci ñàkk at bu nekk, ndaxte ci ndorteelu at gi ñu nekk nii am na koppar gu weesu 400 million goo xam ne ñàkk nañu ko ci seen câble yi nga xam ne dañu koo dagg wala boog ñu daal di koy sàcc. Jeexale ko colikaay bi di Libération, ma ngay ñëwaat ci wàllu Barça ak Barsax bi nga xam ne fi mu nekk ni tey ji la wàllu gën a aay, ndaxte saa su ne ñoo ngay nemmeeku ne am na ay gaal yu fiy jóge di dem. Li ni mel sax moom moo amoon fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Tëngéej. Benn gaal ga fa jóge woon amoon na ci lu tolloog 46 nit yoo xam ne ñoom ñoo ca nekkoon, wante sorewuñu, ndaxte ca Daxla fa li nga xam ne moom mooy ca Maroc la ñu daal di teere. Wante laata loolu amoon na kenn ci ñoom ku ci ñàkk bakkanam. Autolikaay bi di Libération ba léegi duñu xamal ñi ci suuxub gaal gi nga xam ne moom moo amoon ci diwaanu Tëngéej, am na ci lu tolloog 6 néew yoo xam ne gisaat nañu leen. Ñiy jël gaal yi di dem di wéy di yokku, ndaxte Babou Sène nekk consul général bu Sénégal fa li nga xam ne moom mooy ca Daxla daal di nay xamle ne laata tabaski bi ak fan yi ñu nekk bëri na ay gaal yoo xam ne jóge nañu fii ci biir réew mi ngir bëgg a dem fa li nga xam ne moom mooy ca Espagne. Ña ca ëpp nag jotuñoo yegg ca Daxla sax la ñu daal di takk, ba sax am na ci lu weesu nag 500 ndaw yoo xam ne jot nañu leen wëllu. Lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir ëccolikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.